Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre sur Zarak Vision, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen nuyu, di leen kontaanee. Fallou Tall la saa su ne comme ni mu koy defee ak yéen, di ànd ak Jo ci cadrage bi nga xam ne ñooy équipe bi nga xam ne ñooy nekk ci terrain bi, di jox téléspectateurs yi li ñu soxla. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Géejawaay, ñëw seet si 5 tonnes, ñëw seet si koo xam ne yaakaar naa ay kàddoom dañ koy déglu, ay kàddoom dañ koy bàyyi xel. Ñu bëgg a waxtaan ci combat bi ñu jógee dimanche passé le 24 novembre, diggante Modou Lo ak Siteu. Am na lu mu ci waxoon avant combat bi, après combat bi nag bëgg nañ mu ñëwaat ci kàddu yu mu waxoon. Kon dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki téléspectateur Zarak Vision. 5 tonnes, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo mbokki téléspectateur.
Waaw, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30, si vers présenté woon, bëggee àdduna, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di sant waa Géej waaye di sant sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal jàmm, Yàlla guddul fanam, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko, ak njabootam gépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di sant ñëpp daal, di la bëggee bu baax yow suma waaye nga waaye suma doom lay.
Macha Allah, 5 ñu génn ci combat boo xam ne combat bu doy waar la, nga defoon ci communication ne Siteu moom mooy daan. Tey ñu génn ci combat bi, Modou Lo daan Siteu. Tey foo tegoon ni Siteu moom mooy daan Modou Lo?
Non, xamal li problème bi. Siteu li problème bi du question ci bëre, du question ci xeex, du question dara, mais fi mu tegoon làmb ji teg na ko ci am nañ ñaan te xam nga làmb na bañ koy wax séeréer la taxoon quoi. Waaw, séeréer la ko taxoon te man xam na am na paay séeréer yoo xam mooy maa ngi wax chaque jour na am na benn dëkk boo xam ne papi sax fa daa demal Modou Lo, te yaakaar naa ma sa fa yóbbu Ama Baldé su ma jumul daal, xam nga ma seetlu benn mbër laa fa ma sa àndal muy préparé combat bu mag, xam nga jëru may tur mbër bu mag la, mais biñ demee paay dañu ko ñun instant yi dañoo engagé combat mooy Siteu Modou Lo, nga xam ne ko ñoom yàgg nañoo teel a jub si Modou Lo. Te paay yooyu xam nga lu leer la tegoon quoi. Tamit man sama góor gi ma ñëw mu ne ma Siteu day daan Modou Lo jamono yooyu, ma am gëm-gëm bi, am fasaaxa bi, ndax ku la wax yàgg wax nga gis li nga gëm mooy lim la wax rek ah vraiment. Mais Modou Lo moom boo bëggee dégg-dëgg lu mu jox yaay am doyut.
Ndax lan?
Barke Seydina moo xam liggéey ndey moo ko sowee, mais da lamb yi nekk jour boobu moom nekkoon jour moom.
Mais 5 tonnes, ñu bëri communication bi ñu koy déglu gëm ko quoi, ñu bëri jàpp ne Siteu moom mooy daan Modou Lo. 5 tonnes doon waxee ak fugg bu ñu waxee mu ne sama góor gi, sa góor gi, xanaa après lamb ji dañ ko tourné.
Non, xam nga tey man tey instant boo gisee ma ne ba si biir mooy li ma kere damay wax benn kilifa tudd si lamb yi engagé ñoom Modou Lo, xam nga ndax xam nga problème sénégalais mbaa xam nga ne am na ñu bari ñoo xamante ni barke Serigne Touba jëppi nañ Modou Lo, mais ñi koy ñaanal tax ñu jëppi ko.
Ok.
Ndax xam nga problème bi ak fugg baaxul, jàpp ne yow Yàlla ju ndaw nga, wala da nga nekk yow da nga nekk loo xam ne yow da nga nekk promotion Yàlla boo xamante ni Yàlla ay mission ci yow la, Yàlla am nañu mu may. Ñi ngi si ñu ngi xew di weej weej yi barke Alxuraan ñu bari billahi la azim bu 20 heures di jot ñuy fatu nekk seen bopp ba fajar. Xam nga yooyu noonu am yoo xam jëru ko. Gis nga doomu aadama, nit ki li mu bëgg, nit ki li mu bëgg du ko forcer. Yàlla suñ borom li mu war a def ci yow day ñëw par hasardement, mais àdduna kenn du ko forcer. Borom baatin du wax du kii, mais barke Alxuraan am nañu gis naa ñoo xam ne di jéppi nañ Modou Lo ci làmb ji, barke Alxuraan ñi koy ñaanal tax ñu jéppi ko.
Da nga gis ñoo xam ne tey dañ doon contrer Modou ci làmb.
Barke Serigne Touba.
Ci ay sëriñ.
Waaw.
Ñoo xam Ok.
baatin mu ma xam. Ndax naa ko baaxul.
Fa nga tegoon ne Siteu day daan.
Non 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 bokkut man.
Mais bi ngay wax da nga ko teg nii rek ci wax.
Non, boobu dañ ma ko wax, man góor gi dama dégg mu ne ma Siteu day daan Modou Lo, te loolu lu leer la woon barke Alxuraan.
Góor gi waxoon na la Tapha Tine day daan Balla de, góor gi tamit.
Daal laay nga tax mu koy musuma wax dama day daan
Ah mais 5 tonnes waxoon Tapha Tine day Góor ñaan na Siteu day daan.
Non, man moom musuma wax loolu, musuma wax. Musuma wax loolu, dama ne woon jogay daal laa wax day daan, musuma wax loolu. Man moom gaan jogay Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moog Siteu lamb dàqu comprendre. Mais li ma la mën a wax dama ne la lamb dafa am yoon, am na gis nga gars yi nañu waxante dëgg. Modou Lo borom baax la, champion la, mun na bëre te nit ku baax la, mais gars yi àndal dañuy mujj doo comprendre lan la quoi. Doo comprendre. Gis nga doomu aadama mun ngaa def li ngay def ci discret, ci fulla ak fayda. Waaye am na loo xamante ni xam nga nekkatul lamb quoi, te lamb bañ koy wax séeréer moo taxoon.
Mais dañuy jaay lamb ji comme ça Touba li mu defoon, dem naa Jonwaar, déw ma Jonwaar.
Non, ça moom vraiment jàmbaar la, jaay na lamb ji quoi, def na communication bu doy waar. Xam nga promoteur bi sax daf ko war a may xaalis moom Sa Touba. Moom Sa Touba promoteur daf ko war a jox xaalis bari ndax bokk na si.
Ko maye du bàyyi pimpi xanaa. Ak góor a mbaxal.
Waaw, noonu la xam nga. Waaw, vraiment daal lamb moom lamb xam nga gars yi keroog war nañ ci lu neex daal, waaye Modou Lo moom jour boobu nekkutoon jouram, barke Serigne Touba Mbacke.
Lamb ji gàllaaj est-ce que feeñ na ci?
Siteu su indi woon 10% complet day daan Modou Lo.
Barke alxuraanu Mais li tax daanu ko mooy baatin la rek ak xamal mu loo liggéeyu ndayam rek, lu mu sant yaayam doy, barke Seydina.
Lu tax daanul Modou Lo? Mais Siteu est-ce que jël na engagement bi tax muy daan Modou?
Loolu am, mais maa xam ne ban man damaa woo Max Mergan.
Waaw.
Ne ko kii góor gi nee na nga def ñetti recette yu bokkul, benn bu nga génn 7 kilos 7 kilos. Boobu da xam naa Siteu day daan. Mais man benn kilifa gu engagé ñoom Modou Lo moo ne ma Siteu bu daanee dinaa la may iPhone 16 ak 2 millions. Moo tax ma dem détourner carte gi. Ma dem jëli suuf ci góor gi, man maa dem jëli suuf ci suur bi. Am na booy Modou Lo yoo xam fii lañ ko jël si, mën naa tudd sax kilifa gi ñu ko teg ak yooyu, mais tudd naa ko keroog. Mais xam
Mu ne la Modou Lo bu daanee wala Siteu.
Dana ma bu Modou Lo daanee ma may la iPhone 16 ak 2 millions, barke Seydina Mohamed. Ma woo góor gi, ma ne ko carte gi sensé na, dañ maa fay 2000 tax damay liggéey. Ma dem jëli suuf si, fii laa ko indi, barke Seydina Mohamed. Booy Modou Lo yi mën naa tudd seen tur. Sëriñ bi ma ko tekki loxoom keroog maa ngi ko tudd, mu tàmbali di xew di wejju dara. Comprendre ma la?
Ah, mais est-ce que newul ci li nga ko tudd moo tax?
Non, mais d'accord, mais bu ko bañ, suuf si du suufam di, suuf si du suufam di, suufu góor gi la di liggéeyu ko de, xam nga fi mu ko liggéey. Barke Seydina Mohamed, xam nga góor gi lu ma wax, nee na ma man, nee na man moom du bàkku, waaye nee na man du ma suuf soo nit du ko yor muy xëccoo dara, muy ñàkk, muy suuf muy ngi Barke alxuraan, billahi lazim, li ma la wax ni saa yi Waxuma suuf sim diwoo, dama ne la.
xëccoo gi Modou diwoo. Cinq Modou yàgg na diwoo suuf. Waaw.
Suuf si ñoom ñu bokk si ñoom xam nañ ko, suuf si ci biir géew lañ ko sotti.
Ok.
Mais ñoom xam nañ suuf si, ñoom xam nañ jurul di wax, xam nit du sos.
Waaw.
Li ma wax tuddoon naa seen tur te ñooñu ma tuddoon xam nañ ne ñoom suñu ma attaqué ndax lu wér la.
Mais góor gi kañ lañuy xam góor gi?
Kenn du ko xam, dama ciy liggéey ndax code la. Yaa ngi dégg?
Góor gi rek.
Mais barke Seydina Mohamed laa la waatal, billahi Modou Lo, barke alxuraan dañ ko doon daan. Billahi wallahi lancé dañ ko daan, xam nga ni daan nañ ko, xaw naa taq suuf nii nii, mais dañ ko doon daan ba toog ci kawam te kenn du comprendre, barke alxuraanu karim.
Siteu da ko doon daan.
Billahi lancé Siteu bu indi woon 10% na sant Serigne Sidi jàmm gën bu baax, xaw ma ko sëñ Sidi.
Waaw.
Bu alxuraan. Xaw ma ko, mais borom baatin da.
Dafa am lu mu joué ci combat.
Barke Seydina Mohamed, man du ma wax, du ma sosal nit. Sëñ Sidi xaw ma ko, musuma koo gis, Mbàkke la sant, respecté naa comme ni ma respecté sama sëriñ, mais barke alxuraanu karim na ko sant, lu mu ko sant doyul.
Mais Siteu est-ce que ni muy bëree nii boo ko ñaanaloon tey àdduna lu ci biiram ni muy bëree nii même bu jëlul engagement bi est-ce que mën na ci daan ba?
Non, faaw mu jël engagement. Mënoo bi nga dalee débuté bi nga dugg ci poids lourd ba léegi mënoo cee daan kenn, kon yaa gën a nil ci poids lourd bu ñu Non, bu d'accord, ñaan bëriwul, ñaan mën na la tenir.
Te ñu ne am nga ñaan. Waaw.
Yaa ngi dégg, yow bam ne ngoon ak daan bokkut. Mais mu doo dañ koo jekku, ah mystiquement dañ koo jekku. Keroog aay yi mu doon jàng nee naa ko gis nga aaya bu la mag saa aaya bi jàngee na ko nu ne.
Lu mu jàng Siteu koy as.
Aaya bi Aaya bi da juutal na ko, yëkkati na ko, noonu la ko def.
Lu mu jàng Siteu tàllal na.
Ma ne ko aaya bi dëpp nañ ko bu yàgg, comprendre ma la, mais dama ne la mu Siteu moom moo war a defaraat bëreem, defaraat staffam, xam ne lii muy bëree bëriwut ak poids lourd yi. Vraiment am na ñaan, am na lépp, mais am na loo xam ay sa yaa koy engagé sa bopp, engagement. Comprendre ma la wax? Tey man sama combat ak Jogoy boo ko tëggoon góor gi ñaanal ma ba ma yeew goda ba mu na ngondu te juróomi engagement du ma daan Jogoy.
Yow yaa Jogoy yéen a bokk géej waay.
Non, bu bokk barke alxuraan su ma gisoon avance am jël ko. Comprendre ma la?
Yow la nga yëpp Jogoy.
Dara. Barke sëñ Fallou te Siteu la war a jël te mook Siteu làmb dàqu ko. Bis buñ tax Barke Seydina Mohamed, bis bu ñu tëggee Jogoy ak Modou Lo ma xam ne soxor dafa am, mais Modou Lo ak Sa Thiès mooy raisonnable, nañ waxante dëgg.
Jogoy kay Siteu da ko offensé. Waaw, Modou Lo Sa Thiès loolu man sax loolu laa bëgg man.
Man de kul xaq wala kaana muran.
Siteu Jogoy.
Billahi wallahi wa taala, gouvernement Jogay seen président bi Xontulang, bis bu tegee bakkanam ba Jogay Modou Lo taxaw, Xontulang mooy président bi, bis bu tegee bakkanam ba Modou Lo Jogay taxaw, barke alxuraan ma xam ne lamb amatul yoon. Ma xam ne li ma doon wax lépp Sénégal danañ ma ko doon xam ne Sa Thiès gaa dañ ko seetaan. Barke alxuraanu karim, li gën a raisonnable teg seen bakkan ñoom di ci communiquer ba Sa Thiès Modou Lo taxaw. Tey sant ñu ngi def seen kéem kattan Modou Lo Balla Gaye taxaw, nañ waxante dëgg. Barke alxuraan li gën a jaxasewu ma kenn, ñoom ñoo bokk seen ndey ak baay, yàlla na leen si yàlla defal jàmm.
Dañoo teg Siteu teg Modou Lo après ñu dugal Balla Gaye.
Dama ne li gën a raisonnable li làmb bëgg laa la ak li nga xam ne moo raisonnable Sa Thiès champion la, ndaanaan la, si géejawaay la bokk, nit mënu ko génne géejawaay.
mooy Modou Lo Sa Thiès. Mais Modou Lo sax dafa woon xale yi lay bëre. Pare na ci
normal, waaw, nañu waxante dëgg. Loolu mooy làmb, ñu soxlawuñu ay combat retour. Jogay na dem jëli Siteu, dafa ñëw jël Boña tànc ko daan ko. Lu tax mënut a mayaat benn booy sax mu Siteu benn po daanagu fi benn poids lourd daanaguñ ko. Lay Jogay la ñu wax baaxaan na la ñu wax, nee nañ Jogay mu ngi entraîné, mu ngi def lii, lu tax mënuñoo jox Jogay Siteu ba xam Jogay li moom li ñuy wax ci moom baax na wala baaxul, ñu jox ko mu admet ba xam dina daan Siteu. Mais li gën a raisonnable la
li Siteu li muy bëree est-ce que mën na daan Jogay?
Karim, man dama part personnel, Modou Lo ak Jogay bis bu taxawee barki Cheikh ma xeex Jogay, ndax loolu raisonnable. Li gën a raisonnable li nga xam ne moom la nit ñi bëgg mooy Sa Thiès. Non saay
Yow mën nga xeex Jogay ba Jogay daan.
Ah baax na, ban yegg ci li raisonnable laa lay wax, nit dañ mbir da nga koy teg ci yoon, ndab kenn du ko ñedd, nañ waxante dëgg. Doomu aadama da ngay maye sens. Président Jogay moo la gën a xam ne raisonnable, nañ ci wax te bàyyi yi ñuy wax ni di ngus di teg ay xaalis yooyu doxut. Fii àdduna yàllaa ko moom, aay bi ñun ñëpp ko bokk, bu ñu napp.
Mais Modou bu gisee lee moo ko arrangé nag.
Waaw yow non, Modou du def loolu, Modou loo man Jogay.
Parce que staff Modou am na ñu bëgg combat Modou ak Balla, staff Modou.
Waaw mooy saay Modou loo man Jogay, bilaay Modou loo man Jogay.
Te Balla daan ko ñaari yoon.
Waaw yow man moom koy daan ak daa bokk.
Mais tey Siteu est-ce que ñi mu bëree ñi bu ko bëree ak Balla Gaye 2 ak façon bëree bi muy bëree Est-ce que du ko arrangé?
Mais instant jogay bis bu dawee jël Siteu, Siteu daan ko, ndax Siteu loolu lay bëre. Da nga koy xool combat bi ñëw Zarko yeneen combat Siteu faaw nga yegg si kaw mu doog a bëri ay ñu ko ñoom Papa Sow def. Te instant Siteu moo ëpp jogay doole.
Mais Modou dox na ci kawam te bëriwul de.
Bokkuñu jëli ko dopp ko bëriloo ko ni jogay def, su ko defee jog barke Alxuraan Siteu daan ko. Bokkuñu bëre sax. Demal foy géej waay nag ñun foy yàq léegi wax dafa interview ngeen taxaw fi di wax.
Mais kañ nga taxaw Siteu yow? Kañ nga taxaw Siteu?
Bu maa xam Siteu ba lu sama yoon ki Siteu maa am soxla ki Siteu waaye ba maa ki Siteu waaye nga man ma Siteu.
Mais Siteu li mu bëreek Boy Niang, bëree kook Ama Baldé. Modou Lo li mu bëreek Ama Baldé, bëree kook Boy Niang, bi mu ñëwee indi ko Siteu, Siteu taxawul.
Sawaay man daal sama góor gi képp ku bëgg ma boole la ak moom danga may fay ma yóbbu la fa. Problème boo mën a am si àdduna fàllu yow mii sax bu la neexoon su ma tey suba suba.
Man moo waxoon nga danga ma fay yóbbu devant la public ba léegi yóbboo ko.
Non naa la fi yow mel ni pare da nga neenal baax yow da ngaa yorugut neexoo jëflante, xam nga yor ku yorul neex a jëflante soo yoree dinañ def loolu du problème.
Mais sama diggante yow yor tënk ko.
Waaw tënku ko koy mais sama waay nga lay naa la yow loolu du problème. Xam nga góor gi xam borom baatin la borom wilaaya tamit fi mu dama ci gis sama bopp comprendre ma la man nag fi mu toll nii fawuma ci réew ma ci yaa ngi dégg man kenn ñeent rek laa fa yóbbu.
Góor gi fu mu ne?
Góor gi mu ngi ci dëkk bi, mu ngi Sénégal fii ci dëkk bi.
Sénégal si fan? Penku wala soow?
Soow góor gi moom moo tax sëriñ Modou Lo mbis yi xaañ mooy dëgg moo tax suuf si bi mu ñëwee ma wax sëriñ bi ma def interview ne diw mu woo ma naan man non man ngay liggéeyal suuf si looy gaas si suuf waaye Sénégal daal bëri na nappaate kat quoi.
Turu góor gi nu mu tàmbalee?
Man non man dóoruma dóorlu ma man li ma lay def sa simple man du ma sëriñ du ma dara xam naa góor gi xam naa ku ma woo fay waa dama ciy courrier man triché ma ci ku ma ci woo dama la fa yóbbu du ma sëriñ du ma dara dóoruma kenn dama lay woo ngay wal fa sa mbokk man sama yoon nekku ci la buñ juboo ma jox la numéro nekku ma fi naan la gauche droite man aw ma ci problème yaa ngi dégg boo ma fay nag du ma la ko jox triché ma ci soo ma woo 76 635 10 78 mooy numéro askan bi waaye sama waay nga 76 630 waaye sama gaan nga
Am la woon naan la courtier nga quoi. Mais ay publicité de, ay publicité de. Léegi fii laa am lu ma la wax léegi bi nga naa ma xaar ba ci kanam.
yaa ngi ni suuf ñëpp a ngi bëgg interview tey ma may la ko doo nangu 76 635 10 78 mooy sama numéro daal loolu foofu la fii.
Mais fi làmb toll, gis nañ ne làmb tey am na fu mu tolloon. Tey Siteu amoon na jéego yu mu defoon ba muy bëreeg Modou Lo. Boo xoolee majeure partie bi ñu génn yëpp wax ci làmb ji dañ ne Siteu du doole, du njàmbaar, du amul lenn, amul sens bu ñu ko joxoon ci combat bi. Mu ñëw réussir lii, naka nga gisee si?
Waaw mooy li ma la wax Siteu da see ñaanlu ba pare da see jël ay engagement mais dafa des. Bu ñu waxantee dëgg Siteu bu ñu ko waxee dëgg wax ko dëgg rek dafa war a gën a jël ay initiative am ci làmb. Bu ñu waxantee dëgg Siteu moom li mu war a bëri bëriwu ko mënoo combat yëpp da ngay ñëw ba arbitre ne prix fa nga taxaw ngay taxaw di xaar ay décision arbitre xale bu ndaw dafa war a jël ay engagement liñ daa wax laa dëgër dem isaan moom moo jël bal bi.
Mooy Lac 3 la wax gaa yi tuddee.
Kon moom numéro 4 lañ ko war a jox moom moo gën a moo ci toll dafa war a jël initiative am di bëree. Keroog bu bëree woon day daan Modou Lo mais ñàkk bëre li mu bëgg a bëre teewul fenn. Roi des arènes moom mi moom Modou Lo mi nekk roi des arènes moo war a taxaw di xaar Siteu mais wurta avancé di topp Siteu.
Mais sa jàppoon ni Siteu bu taxawoon ci digg géew bi làmb ji de Modou Lo dina ko daan.
Non Siteu Modou Lo mënu ko woon daan ba ci kaw mënul ne Siteu loolu la indi. Siteu du Modou Lo du ma daan la indi barke Alxuraan loolu la indi loolu la ñaan la loolu la indi Siteu Modou Lo mënu ko woon daan mënu ko woon daan toog ci kawam barke Alxuraan.
Ok, mais fi làmb toll 5 tonnes am na ñu may laaj ndax 5 tonnes dafa bàyyi bëre wala.
Non bàyyiwuma bëree man li ma wax keroog maa ngi démb am na kan mooy ki daan bébé Elton woo ma naa ma 5 tonnes kaay may ma sens ma ne ko yow ma ne ko bu fekkee dañ laa yónni ci man xam naa ñoom barke Serigne Sall non man du ma sos xam naa ñoom xontu la ñoo ko yónni ne ko tàncal booy man mënuñ ci man fukk li ma leen wax bu ko neexee président Jogay ak ñëpp.
Cheikh Niang nu mu lay ñaanee sens daan bébé. Mais nag sa xel mi dal faa wër quoi, da nga bëgg di dox sax.
Dégg nga bi may woo bëccëg la tamit gis naa ay vidéo yu dugal ci TikTok bi te loolu bëccëg la mu nekk si ñoom kon nga xam ne ñoo ne ko wol 5 tonnes dëkk ko ba xam dina la bëri man ñoom mënuñ maa fay li ma wax président Jogay nee naa ko bu la neexee boo ma fay 25 millions ma tëgg sama combat Jogay barke Alxuraan Jogay du am rëpp barke Mouhamadou barke Serigne Saliou Mbacke bu xoolal dama ne
Bàyyi jogoy nag nga wax ci Ali Kala ji. Mais yow xanaa da nga bàyyi bëre, yow promoteur ñu ngi lay woo.
bàyyiwuma man li may laaj lañ ma fayul 25 millions ku ma ko fayul du ma bëre ñoo xam.
Lu tax nga gëj a bëre? Mais c'est yow ku lay fay 25 millions?
Waaw ñoo xam dama leen ci sox forcé ma ci geddi man forcé ma kenn sama bopp dafa laa tax sama prix fixe laa boo ko ma ne fali laay alhamdu bu ko mënut nga dem man waaw
Kon kay yow bàyyi nga bëre. Waaye 25 millions xam nga kenn du la ko.
waaw ñoo xam buñ ma ko fay ñoo xam ça n'intéresse pas lam booy Sénégal ko ci tabaxum néeg man maa ngi ni nekkuma ci lam tabax naa ay néeg waaye ba ñoo lam booy lam ay Brésil kese la moom mais mayu ma dara waaye yow nga ma lan
Ah ok, keroog yaa ngi woon stade.
keroog non nekkuma stade moom damay dem stade kay mais dama am keroog maa génnoon rek damay dem stade combat jógee tafaat ne rek maa ngi stade
Léegi doo demee stade wala? Boobu yàgg na de.
non waaw booba lamb de mu fi ko tijjiwaat lamb nga doo ko tijjiwaat de
Fi làmb toll président bu bees CNG loo ci wax Malick Ngom?
xanaa am problème rek ndax si soog a ñëw problème bu nekk bëpp ñu naan daan nag daanu bu joxee Modou Lo victoire waa kër Modou Lo bañ ko bis bu joxee si nga xam naa ne ki ko ñaanal na ko wutal muslaay muslaay daal moom lu mu ci wut doyut.
Waaw. Première sortie. Waaw. Père Max Mbargane de dem na def recours, nee na ñoom dañuy déposer
Mais raisonnable na c'est normal kenn du ko ko bañal ndax boo dee xool Siteu bi nga koy jox combat bu Zarko nii la demee non nii la daane Zarko de waaw day changé ah bi
Waaw. Mais règlement bi chaque at day changé nag. Waaw. Tapha Gueye dégg nga li mu expliqué, Tapha Gueye nee na site bi bu dee yow da ngaa nekk ci biti Mbër bi nga daan nekk ci biir comme Siteu fi mu positionné jël la amul, bu doon daa positionné fi Modou Lo nekk la jël di am.
Waaw, kon noonu la.
Ok.
Kon noonu la, waaye daal li ma la mën a wax mooy lamb ju neex la, lamb joo xamante ni daal sa waay neex na trop, waaye daal bu ma sañoon nañu tëggaat ko quoi. Waaw, mais daal lamb ji gën a neex moom mooy Sa Thiès Modou Lo. Wala gën a neex, wala gën a neex quoi. Mais daal lamb sa waay nañ ko defaraat bu baax, canaliser ko te bàyyi ay combat retour. Modou Lo ak lu mën a xew dañ ko man Modou Lo joxuma dërëm, du sama dara, mais dañ ko war a jaajëfal. Li tax ñu jaajëfal ko mooy dafa ubbi lamb. Bu ñu waxante dëgg, kul xaq wala kànn mu ron, ndax Modou Lo mënoo tey nga jël roi des arènes, jël ay combat jànq, ñëw jël Ama Baldé, jël Boy Niang, ñëw jël Siteu, su ko neexoon du ko def. Ndax da ngay bu ñu waxante dëgg, kul xaq wala kànn mu ron, Balla Gaye 2 bi mu jëlee roi des arènes dafa dem jëli combat retour, Tapha Tine la dem jëli daan ko, ñëw Bombardier daan ko, Eumeu Sène dafa ñëw jël combat retour, Modou Lo la jël, Modou Lo daan ko. Mel na Modou Lo moo ci defagul lu kenn defagul. Te xam nga tey li la war a xam nañu même jógee daan na Modou Lo mënu ko ci roi des arènes bi nga koy xamee. Jógee bi roi des arènes bi yàggut ak moom, da koo jël saison bi tëj, saison bi tëj, non da ko Dara, da koo jël ci fin saison mu daan ci Tapha Tine.
Problème ak joxe lan?
Non, dama lay expliquer, dafa jël ci fin saison.
Non, man tamit dama lay laaj sa problème ak joxe lan la.
Da koo jël fa ci début ci fin saison daan Tapha Tine ci fin saison bi, saison bi tëj mu finalu ci dem Gambie.
Xam ne boo waxul ci joxe yi gars yi duñ la déglu de.
Non, man maa lijjanti joge.
Daa mel ne moo lay fay.
Na may fay, man maa lijjanti joge. Joge mooy kan? Man joge maa ko siiwal, joge nit ñi fàtte woon ko, joge fu mu toj, joge daa xew. Waaw yow doo ma ba nga amalal joge fu mu toj.
Nga ne Modou Lo ñëwal.
Ah ma sono ba ma waxee waxi joge nga joge nu may fay. Non, dafa nekk guerre man ak moom, man amul lu ma koy lijjanti.
Mais yow yaa ko def guerre.
Non, même maa ngi ndeysaan maa ngi gis bébé Elton daanu, ñoom ñëpp ñuy civilé quoi. Xam nga yooyu rafetul. Ñoom bu ñu waxee loolu lan mooy problème bi, lan mooy problème bi? Yow di fréquenter nit di ko mu lay may ay 50 000 nag warul tax ngay jël beneen camp di ci kii. Ñun ñoo far, comprendre? Mais dama ne la barke Serigne Touba, jogay bu ko neexee tàngal jogomaay ak ndigal mu tëgg sama combat ak ñoom, barke Serigne Touba ma daan ko, barke Alxuraan moo wan leen ne ñoom li ñu fi ñu tànc ñee man mënuñ ma fa tànc, man mënuñ ma yéene dara mu dal sama ko bu ci xanaa Yàlla, Yàlla kese, tawakkal do ala Yàlla. Waaye bu dul loolu ñoom zël barke Serigne Touba bu ko neexee tàngal jogomaay wala ndigal wala ku leen neex ñu tëgg sama combat ak ñoom ma daan ko, barke Alxuraan.
Mais yow ak Bébé Elton, est-ce que nekkul tonnes yi moo leen sonal?
Non, bokkuñu. Non, Bébé Elton.
Tonnes yi.
Bébé Elton Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
5 tonnes Bébé Elton.
Non, Bébé Elton xam naa ko comme nii rek, xam naa ko buñ gisee dama koy nuyu, nit ku baax la, yoruma numéro am, yoru sama numéro, mais
Dama gis géej waay yéen ñaar rek leen lay wax yéen ñaar.
Non, bokkuñu, mais man moom lu ma wax jig na ma, xawma keneen, waaye man damaa par personnel lu ma wax rek jig na ma, awma ci benn problème. Bu dee xeex pare naa pour xeex, bu dee liggéeyante pour yàq.
Xeex moom doo leen fa.
Non, def naa ko fi jigéen gi ba taay, loolu du problème, mais dama ne la yaa ngi am na mbër bu dëkk nekk écurie Guédiawaye fii ràmm ñu rëy xeex nañ fi jigéen, mais dama ne bu dee xeex pare naa pour def ko, bu dee liggéeyante pare naa pour ñu def ko, bu dee leneen pare naa pour ñu def ko, man lépp laa pare, awma ci problème, si pare pour tout. Sama sëriñ Alaaji Baar daal daa am lu mu daa wax mooy Alaaji Baar daal am na lu mu daa wax.
Foo wéeru.
Alaaji Baara dégg naa nee noon xeex amul njëriñ, mais saa yoo ci duggee na nga ko fonk. Waaw.
Waaw, si Abdoulaye daal na wax ni coow daw ko doo ko mën a dawee, mais bu ñëwee nag ngi jëmbat fulla ba mat.
Kay nan nag ci foofu laa ne fi mu toll nii, barki Seydina Mohamed, bu dee xaalis pare naa pour def ko, bu dee xeex pare naa pour def ko, bu dee liggéeyante pare naa pour def ko, waxuma ci problème.
Am nga sëriñu woo.
Man daal àdduna Yàllaa ko moom, àdduna daal Yàllaa ko moom. Aaya bi moom ñun ñëpp ko bokk. Xam naa nag aaya jàng naa Alxuraan, waaye aaya boobu moom toujours maa ngi leen koy wax rek, wa fi samaay rizqukum. Guñ nga xamul nag dañuy dem ci imam bi nekk seen koy, xam naa nag jànguñu, ñoom moom jànguñu, Yàlla dafa dimbali ñoom kenn jàngu ci, waaye Yàlla baax na.
Macha Allah, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Non, maa la gën a bëgg, ñoo far, xam nga émission moo gisee day neex quoi, yow ñoo far, on est ensemble quoi. Ndax tey li may wax chaque jour man, parce que yéen ñu nekk mais ñu bari samay xarit ngeen, ndax yow dëgg la, li ma lay jaajëfale mooy jour bi nga xam ne Sonko da doon tëgg affaire bool, yaa nga fàtte ci nii, du ma ko fàtte mukk, mi kër la tombel, fii laa nekk école di contact ba contact ba pare may bëreeg benn booy mu gaañ ma sama loxo, ma yaakaar ne damm na, kenn taxawu ma, nga taxaw ma jëndal ma ay ndox, xam nga sowe ma di ma woo nemee ko ma, loolu du ma ko mos a fàtte. Kon dama lay jaajëfal di la wax ne loo amul rek si yow lay doon. Man nit du ma defal lu baax ba ma gis ko te sama xel du nekk si loolu noonu. Waaw, xam nga liggéey bi, xam nga loo amul rek si yow lay doon quoi. Xam nga affaire moom lenn kese la, rafetal sa xol, fonk sa ñaari waajur, doxal, nekk voie normale, bañ a dunguru nit, gëm am ambition, même koo ko séqal xol wax ko fulaak fayda mu xam ne yow mi doo triser, même su la bàyyee moom moo lay waa téléphone. Loolu daal laa lay gëm lu xam nga, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, xam nga di wax émission bi tamit, xam nga lépp lu ci kii rek mu ngi noonu, ñun moom waaw yaa ma gën a xam, mais nag waxuma ci dara ngir jégalu, du ma jégalu kenn nit. Waaw, loolu moom noonu la demee quoi, jaajëf.
Jaajëf, noonu la demee mbokki téléspectateur Zarak Vision yi ñu doon suivre saa su ne, noonu lay demee, ñu leen di dëgtal li nga xam ne moom moo fi am. 5 tonnes nit la boo xam ne dañuy am cawarte ak mbégte di ko jël si pour waxtaan ak moom, parce que tey am na loo xam ne tey dañ koy waxtaanee, parce que moom li mu waxoon ci combat bi moo tax faaw ñu jël si waat ko mu waxaat ci combat bi. Noonu la demee, moom sunu waay la, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gars yi, bëgg nañ leen, kontaane nañ leen. Forever.